Yaay daara ji, il faut ma wut ku koy occupé. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum wa baad. Mbokki jullit yi, mbokki daara ji, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi santaat suñu borom subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko ñaanal mbokki àndandoom ak képp ku jopp seen ab yoon, Yàlla leen Yàlla defal tawfiix. Su loolu àndee wee, ñu ngi yëkkati nuyoo te mooy jàmm Yàlla ak yërmandeem ak barkeem. Yàlla ne kenn ku nekk ci yéen, moo xam mag la, moo xam ndaw la, waaye moo xam góor la, moo xam jigéen la. Darsu tey bii nag ñu ngi ko bëgg a jëmale ci wér-gi-yaram, njëriñu wér-gi-yaram ak conséquences yu nekk ci sàggane ko mbaa di def lu koy yàq. Xam nga wér dafa am solo ba suñu borom subhaanahu wa taala, pour nga jaamu ko dëgg dangaa wér. Moo tax suñu borom subhaanahu wa taala mu ne lekk leen lu teey ci yéen te ngeen def lu baax, man dey ku deñ kumpalaa ci li ngeen di def. Doomi aadama comme bu wérul du mën a jaamu Yàlla, ndax am na xeetu jaamu Yàlla boo wéradee sax dañ la koy teggil, lu mel ni koor, mbala julli di jàpp, mbala julli di taxaw, mu yóbbee la ngay julli di toog, nga dem sax ba feebar, feebar bi nga xam ne mënatoo yor njàpp, ñu jéggal la njàpp mi ne la dee julli rek. Nga dem sax ba aji màkk ñu teggil la ko, ndax feebar lu tax mu doy waar mooy feebar day dem sax ba yóbbu nit ki ci benn âge màgget bi nga xam ne ay atam eggu fa. Di nga dajeeg nit mu mel melokaan am ne fekk ki judduwul sax waaye dafa feebar. Ngeen baal ma, lu gaaw a dal tuxkat la ak naankat ak góor gu feguwul, góor gu teywul tubayam. Boo xoolee ñuy gaaw a màgget lañ, da ngay gis xale nit mag leen fuuf yor ñaari jabar du futi. Ñoom comme yoruñu ñoom ay ñaari jabar li ñuy wër rek di xam nga ki nga xamante ne ndaalam la yor def ci ndoxam mu sell di naan, bu gestoo jël biteelu meewam teg ca, bokkut ak ki nga xam ne ndox mu mu dajal poto poto yaag lu mu jot naan, lu weex mu ne sunguf meew la, léeg-léeg mu laaj fële mbart ak mbër, yeesaa mu naan leneen. Waaw, ba tax na wér boobu dafa jar sauvegarder. Suñu borom addu ci ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Bu leen jël seen loxo di ko dugal ci li leen di lor, te ngeen rafetal ci seen bopp, ndax Yàlla dafa rafetal ci yéen. Suñu borom dellu si waat mu ne wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp, inna Allaha kaana bikum rahima. Mu ne Yàlla de ku leen yërëm la, Yàlla dafa nekk ku leen yërëm, kon bu leen rey seen bopp. Wér googu su fekkente ne nit ki daf ko ñàkk, dana dem sax ba xel gi wéradik yaram day yóbbum xel. Nit dana concentré wu ci benn métit ci yaramam ba réseau dootul nekkati nit ki nga xam ne ñu ngi connecté ak nit ñi par rapport ak ni nit ñi connecté woo. Day dem ba génn, day nekk hors de connexion, maanaam dootul bokkati. Ginnaaw looloo am nag, kon wér googu war nañ koo sauvegarde. Te léegi li koy nasaxal bari bari nañu xew, parce que doomi aadama lu nature bokkut ak lu naturelul, lu naturul. Même ñun léegi sax mbir yi ñuy monter ci ñun nii ay antenne ak yu kenn xamul, dañoo dem ba ñun oxygène dëgg, oxygène bu naturel nooyeetuñu ko. Daanaka léegi ni courant di doxalee kër yi, courant mooy doxal nit ñi. Dafa dem ba suñuy organe dindi nañu léegi ci doomu aadama li nga xam ne moo nekkoon ci moom, muy xar baaxam. Xar baax la baax li nit ki baaxoo léegi nekkatut. Te boo bëggee xam lu naturel ak lu naturelul, tegal fii sa ginaaru élevage ak sa ginaaru ordinaire. Ginaaru ordinaire mun na fee nekkaat ba Ramadan déwén laa lay wax. Ginaaru ordinaire bi 2 mois 3 boo ko reyul mu rey boppam. Nit ñi nag léegi dañoo dem ba leen transformé ay nitu pëndës, suñuy lekk yu bon, suñuy naan yu bon. At bu jot ñu xewal lu bees. Ramadan a ngi ñëw, sachet yi ngay romb ci marché yi, ñu lay ne bii ananas la, bii jomkin la, bii nangam la.
Ñuy njar di naan rek. Yooyu nag dafay dem ba dindi ñu fa ñu nekkoon ci wér. Doomi aadama dafa soxla toujours lu naturel. Lu naturel boo ko gisee mooy lu lay jàpp téye la ci sa forme bi nga nekk. Ku la gis daaw ak ku la gis ren dina kii am na lu muy def de, kii daa mel ni moom du màgget, kii ah waaye kii Yàlla may na ko. Fekk kii dafa respecté maanaam li nga xamante ne moom mooy régime am, dafa régime, day topp régime bu naturel. Régime bu naturel dafa am solo ci nit. Nit kooku léegi am na lu xew lu bari ci ñun li nga xam ne mooy ay yëf-yëfaan yu feeñ la. Suñu yaay xamuñu woon masi, xamuñu woon aja, xamuñu woon jonge, xamuñu woon jimbo, xamuñu woon, xamuñu woon, xamuñu woon. Laurier bii lañu xamoon ak laaj ak soble bu doy ak seen netatu ak seen dogu géej sànni ko seen ceeb, bu ñu yekkee da ngay lekk ba suur. Ñun diñoo dema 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 dem ba diñoo fàtte doomi aadama dëkk bu mu nekk la fa nekk moo koy faj. Fi ñu toll orange marocain bi moo lay gënal orange Sénégal, waaye orange Sénégal moo gën orange marocain ci yow. Dute bi ñuy importé Casamance moo gën ci yow dute bi nga xam ne lu jóge bitim réew. Léegi su ko defee doomi aadama yi léegi di ñëw xewal di jël ay mbir yi nga xam ne da leen di jëlee ci seen nature. Ngeen baal ma ci kàddu gi, am na lu jigéen yi di jël pour am yaram ne dañuy defar seen forme. Am na yi ñuy naan da nga ciy dajeeg nit, da ngay ne kii xanaa day mëq suuf mbaa daa jàdd woon fu ñuy pomper pneu yi ñu pompe ko fa, lex yéene fuuj, moom it mu ne fuuj, ñu ne ko ah double drianke la moom taay moo tegu, muy mu boole nag ñaar, jël na lu mu war te jël newil na ko botu nit ñay jëlaa ko pompe. Fu mu romb ñu ne ko ah yaa ngi sa place, muy daagu jàpp ne moo ci nekk, fekk bët yaa pompe ba yépp ñu ngi def effet ci yaram. Su ko defee yooyu ay musiba la. Léegi jigéen ñi dem nañ sax ba jël ay mbir yi nga xamante ne diñ koy utiliser ci seeni awra, ngeen baal ma, jiitu ñuy dajeeg seen borom kër pour nee nañ duñ koy impressionné yee da leen di jëlee ci cafka naturel yóbbu leen ci beneen cafka bi nga xamante ne yoruñu ko woon. Yooyu ay musiba la yi nga xamante ne il faut qu'on se dise, mais dañ koy moytu, ndax doomi aadama bi na xam ne nu ko Yàlla mel loolu moo gën ci moom. Góor ñi tamit am na ci ñu sàggan ba léegi, ñoom it dañuy jël ay yëf yi fan yi nga xam ne nee nañu yee léegi pour ne nekk góor bu naturel rek, ànd ak sa soxna say 3 minutes, say 5 minutes nga pare dem tëdd ne le doyu la. Léegi da ngay jël li nga xam ne da lay aj, da lay aj. Su la ajee nag yow mën nga caa nekk ba fajar fenk te fekk doo daan, te yow loolu nga bloqué ndox la bi nga xam ne dafa waroon génn, génnul, da lay lor. Ay yëf yëfaan la yi nga xam ne sans compter type de xeesal yi xew léegi, ngay dajeeg nit baayam ñuul, ndeyam ñuul, moom mu ñuuloon, nga dajewaat ak moom mu zone, nga dajewaat ak moom mu zone, mu mel ni kaala soxna si mbala robb ay sa bee toog, dégg nga. Su ko defee ngay ne ah kii moom xanaa xëy bitim réew bu mu nekkoon day soppi, fekk dara soppeeku, moom moo ci jëlee boppam. Su ko defee yooyu ay musiba la yi nga xam ne baaxut. Beneen bi nga xamante ne dañ koy joxe comme doomi aadama góorgóorlu ci mooy toujours mu fexe semaine bu nekk mu dem fu am ay garab, mu xippi xool ci garab yi nooyi ci. Massage cardiaque doomi aadama daf ko war a xam di ko def. Cardiaque dafa am massage cardiaque bi nga xam ne soo ko dee def doo cardiaque Yàlla mën na la cee musal. Te mooy nga nooyi biir bi, biir bi da nga koy nooyi ba mu aju ci dënn bi, nga génnee ko ci gémmiñ gi. Da ngay ne ba mu ñëw fii nga génne ko ci gémmiñ gi. Ku sonn ci yéen na jël ndox bu bari tëdd ak ay tànkam ci kaw, bopp bi féete ci suuf pendant 10 minutes mu toogaat. Ku sonn ci yéen na naan ndox. Xale yi jóge école nañu naan ndox. Bu ñu ñëwee xale bi forcé ko, xale du naan mais dee ko forcé muy naan. Loolu moo ci toppaat. Beneen bi ci toppaat, ñu ñeme ay xob. Suñ ceeb yi bu ñu dee togg dañuy fexee di am ay concombre, ay tomate rouge, dégg nga ci, ñu fajar ko sànni ko ci kaw. Suñu carotte yi sax bu ñu ko mënee bañ a togg, man damaa ba sonn kër ga, nee naa leen carotte bi su ngeen ko toggul moo gën, ñu may loolu kenn musu koo gis. Ma ne ko carotte bi nag bu ñu ko toggul moo ëpp ci ñun lu mu ñuy jox vitamine que bu ñu ko toggee. Bu ñu ko toggee ferñeent yi dem. Léegi rek maa ngi ko wax ay sa ci xulba, ma ne ko xulba bu ñu ko dëbbee am na ferñeent yi ci nekkoon yu am doole, day ànd ak sunguf sa dem. Waaye bu fekkee pepp bi la moo gën a efficace 100 000 yoon sunguf bi. Sunguf bi nag dana dimbali jigéen ci am soow bu dee day nàmpal, dina ko dimbali tamit maintenir physique bi mu am, dina ko maintenir.
Loolu mën na laa def nga maintien nga ni nga mel doo jeex. Mën na laa may soow, mën na laa may appétit, waaye la nekkoon ca grain ba moom nekkatu fa, nekkatu fa. Loolu mooy bi ci toppaat. Beneen bi ci toppaat mooy mbokk ñu fexe suñu doom yi bu ñu leen di sang, ñu sangee leen njàmpe bu nooy. Man wax naa keroog sama kër, nee naa dama yaakaar ci ni ngeen di bomb da ngeen koy jaawale xale yi bu ngeen leen di sang, ndax man yuux yi may dégg fii dama yaakaar ci ni ngeen di jaawale gune yi. Dégg nga, nañuy wut njàmpe bu nooy kii. Te gis nga xale bi soo ko bombee tey, bu subaa bu ko sangee njàmpe, defal saabu rek nga wàccee ko. Te ngeen di moytu di mbomb di njàmpe kanamu xale, njàmpe kanamu xale ñu moytu ko. Beneen bi ñuy moytu socc bu dëgër, socc bu dëgër ci bëñ nañ koy moytu. Socc na nooy, na nooy, te booy socc na nga yëg ndox a ngi génn, ndax ndox moomu di génn ci socc bi daa am lu muy def ci sa siiñ ak say bëñ. Mais bul seetlu woo koŋ Ramadaan a ngi ñëw nag, man kay socc bu tooy bi dama koy damaa wóor, yee Yàllaa la ko may. Yent bi gis nañ gaa yi di soccoo lu tooy, soccoo la lu tooy. Yent bi tàng na sax Ramadaan ba mu yëkkati ndox sëgg di sotti boppam ndox muy wàcc. Ko kay te teguñu fi nit ñi fiñ na. Waaye fi ñu toll bu Ramadaan jotatee ñëpp yenu ko. Am na ñoo xam ne bu ñu génnee Ramadaan këndëng la ñuy def, ndax nañ ko yenoo woon daanaka yëpp ya moom laa rek buy pare rek ñoom ñooy dem. Ñoom bu Ramadaan di jàll rek ñoom ñu cee topp ñoom ne waa kaay leen faj ñu. Su defee yooyu tamit ñu moytu ko. Beneen bi ci toppaat mbokk yi, ñuy moytu bu baax a baax a baax a baax a baax ñii di jaay produit yi. Ku la romb rek nga ne ko saabu bi, mu ne la ak a baax ci yaram, nga ne ko jaay ma. Doomi aadama dafa war a xam lu ko jik mu di ko topp. Man benn saabu laa am, defe naa ne 2000 ba tey benn saabu laay sangoo. Loo ma may saabu su ma demee dama koy mayewaat. Benn saabu laa am, moom laay sangoo. Li ko weesu yeesaa su fekkente ne nawet la, am na sama xarit pharmacie bi dina ma jox benn piccal bi nga xam ne moom lay sangoo. Saabu piccal yooyu boo ko sangoo yoo du la ñeme laal. Anaa loolu, mais benn saabu laa am. Beneen bi ñuy jigéen ñi ngeen góorgóorlu bu baax moytu cafka yu xew léegi, moytu leen ko, moytu leen lu nekk ngeen def ko ci seeni ceeb. Man ceebu xew yi damaa dem ba lekkatuma ko. Keroog soxna yi ba ñu demee fële sawaay xew bi ma ne la indil nañ ma añ, man keroog soxna yi di yoone di ñuy yendu ji, ma ne dem leen. Ñoom ba ñu demee bàyyi ma fa, ba ñu demee ba indi ceeb bi, man lii ma gis du ceeb, xaw ma dafa ñuul, xaw ma diñ koo poobar, xaw ma diñ koo Nescafé. Maa ma jékki-jékki ma ne sama ñaareel bi taalal ma sombi bu neex. Mu ne ma sombi, ma ne ko taalal ma sombi, mu taalal ma sombi. Ngoon jatit ba ñu indee vermicelle ya, yëf ya la ma ca gis doyuma. Te gis nga nit su fekkee yaa ngi lekk lu la neex mën na laa bañ a def dara à ta jeunesse, mais looy gën di màgg rek day gën a am ay effet, di gis conséquence. Ñu ciy moytu bu baax a baax a baax a baax. Beneen bi mbokk yi, ku ci ñun lu nit tayal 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 bala yeewoo suba balaa lekk dara na nuggal ndox naan. Fexeel nga am ndox mu tàng, kaasu ataaya, ndox mu nugg nga naan ko, ndox mu nugg nga naan ko, dégg nga ci. Fexeel tamit aussi bu fekkee da ngaa sonn, bu fekkee da ngaa sonn, na nga jël ndox mu tàng def ci xorom ba mu saf, nga dugal ci say tànk, bàyyi ko 10 minutes. Ku yeewu guddi bëgg a tuuri ndox, bu yeewoo na yor ay tànkam pendant 5-10 minutes jiitu muy dem ci wanag bi. Yeewu wanag, yeewu guddi ne bërëb mën naa andi feebaru AVC, mën na kaa andi. Waaw, feebaru AVC loolu da koy indi. Beneen bi li nga xam ne mooy góor bu fekkente ne dafay daw feebar boobu ñuy ne prostate, na moytu di yar dam wanag ci biiram. Ku ci saf dem wanag, demal tuuri ndox. Soo toogee 2 fan, jëlal tamaate parsi bi nga lekk ci matin, midi, soir, bu ci nekk benn donju, loolu dina dimbali ci feebar prostate. Dégg nga, jigéen ñi tamit moytu suñu dee tuur ndox ñu jonkan fi nga xam ne bu ñu dee tuur ndox loolu ndox yoo bu dee car day delluwaat ci yow. Na nga fexe ba nga am bën bënu duus bi nga jonkan ci, nga xam ne li ngay tuur day dem mais du dellu si. Mais léeg-léeg soxna yi dañ tayal sukk ci perron bi di tuur ndox, perron bi nga sukk ci tuur ndox, ndox mi demul, loolu du tàmp day ñëwaat ci yow, ay jàngoro lay def. Mën na laa def ay infection, mën na laa def ay perte blanche. Yooyu yëpp diñ koy moytu.
Am na yu bëree bëri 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 ay prévention la. Ne xam ne nag doomi aadama bi, li imam Ahmad rahimahullah waxoon rek mooy yoon, mu ne kun li rizqika dawaika, mu ne li ngay lekk na doon sa garab. Man je préfère li may lekk doon sama garab. May leen ba ma demee ba testé dute ak Nescafé, ma xool ban moom ma ci amal njëriñ, damaa jël léegi dute. Te man sama dute dafa compliqué, kenn du ma ko toggal. Dute ke da may raxasal xob yi, tegal ma nii, baxalal ma ndox, sotti ci, wël ma. Su seddee ma def ci sama thermos, ba setee ma tàngal boole ko sama meew. Parce que xob bu ñu baxal dañu koy tere boole kook meew. Ku nar a baxal dute bu ko booleeg meew, moom kese ngay naan. Bu fekkee infusé nga ko nag, am nga droit boole kook meew. Yooyu ñu bàyyi ci xel. Dute boo ko infusé nga di ko naan, day protéger sa cœur, doo am arrêt cardiaque, doo am battement de cœur bu awul yoon, te lépp lu fa nekk da koy raxas. Moom dute lépp lu mu fa fekk da koy raxas. Te dute day wéral ay sidit, te da lay maintenir ci sa jeunesse. Dute boobu nga xam ne dañ ko infusé, waxuma baxal nag ba mu fuur, waaw, def ko yëpp ñoom jàll jàll yi, dama ne bu ñu infusé laay wax, boo infusé incha allah. Loolu ñu ciy bàyyi xel, te ñu fexe tamit aussi suñu doom yi ñu leen di tàmmal socc. Ñun lu bari ci ñun boros rek, suñu doom yi nañ leen di tàmmal ba socc. Soccu day leeral ay bët, socc day leeral bët, fa baax, dégg nga ci. Beneen bi mbokk yi mooy maanaam même bu fekkoonte ne fajar du ñoo yeewu, wóor nañu wóor wóor sanguwuñu, nañu fexe suñu kanam ak suñu karaw laal ndox. Jigéen ñi, gisuma traitement de cheveux bu gën a gaaw ndoxu fajar ci bopp. Wiccaxal sa ndox sa karaw, dee ci wittax ndoxu fajar, da ngay gis day bëri, day sëq, day sëq. Waaw, taayee benn soxna daf ñoo seet si, soxna si di ko laaj, di ko ne yow lan mooy sa secret? Fekk ñoom ñoo nekk ci néeg bi, man ma ne ci biti. Soxna soos ne ko man ndoxu fajar rek, même su ma sanguwul dinaa fexe ba sama ndox bopp tooy, ma peñee ko su ma jullee ba pare. Mu ne ah, mu ne waaw, mu ne ko loolu, mu ne pourtant sama jëkkër ji yàgg nañ koo wax de. Te jigéen bu nekkee ak bërëm këram yu bëri soo ko dee wax nii ñu kii kii la kii nangam, xam nga rek li ñuy wax ne mënoo nekk sëriñ ci sa biiri jabar. Mais loolu tamit aussi mi ngi noonu, ñu bàyyi ci xel. Beneen bi ci toppaat mbokk yi, ñu góorgóorlu bu baax, bàyyi xel li ma wax mooy éviter loolu, mooy yeewu guddi rek ne da ngay dem ci wanag bi. Te gis nga jigéen ñu bëri li muy dal ak ay góor yi muy dal, ñu jóg rek guddi jóg daanuwaat, ñu jaaree fa am AVC. Li koy waral mooy di ñoo yaroon dem wanag bi. Yaa ngi tëdd war a def say askar, yëg nga ne naq bi am na lu muy laaj, demal génnee ko. Waaye lu bëri ci jigéen ñi di ñoo tayal, te tayal bi dara def ko lu dul lekk yi de. Ñi ngi lekk ay yëf yi nga xam day tayalal nit de. Gis nga jimboo yeeg tak yi day jël sa yax yi di ko fënaxal par ndànk, ba pare di la naaxloo, di la naaxloo. Loolu diñ cee def ay études yu leer nañ, da lay naaxloo, da ngay nekk ki am da ngay perte mémoire, da ngay perte mémoire, dégg nga. Moom mi ngi noonu, musiba la. Beneen bi ci toppaat, bépp góor muy moytu wat sikkimam. Wat sikkimam day, wat sikkim day lëndëmal bët. Ku gaaw a foq ngay doon nag, ñàkki bëñ moom da nga koy gaaw a def. Ñaareel bi mooy kuy gaaw a retraite nga ci néegu sëy. Wat sikkim, góor boo ko fekk muy def, ku gaaw a retraite lay doon laa la wax. Parce que sikkim dafa am liquide bu mu correspondal, mu nekk ci cerveau bi dem ci awra bi, mooy dooleel kàttanal sëy bi. Su nga doole kàttanu sëy, xel la, xel la. Boo ko weddee, bàyyil ba sa jëkkër ñëw soxla la rek, nga ne ko sa bàjjan de lañ fi tàgge dee na. Dee ko xool guddi googu këndëng lay def, mook sa bébé boobu nga nekk ci biir néeg bi ñoo yem dong. Ginnaaw looloo am nag sikkim boobu moo tax am na scientifique yi nga xamante ne du ñu ay jullit, mais du ñu mësalaal seen sikkim. Am na ci ñi nga xamante ne ay doctorat temps yi wane na ci kenn ki nekk Allemagne, moom dafa def avant muy tuub, nee na la def gëstu bi, te livre bi bind na ko jiitu muy tuub, après mu dugg ci lislaam. Mu dugg ci lislaam ne carrément wat sikkim day lëndëmal bët, day tax ba ñuy nasax, ba ñu tamit dootul dëgërati, ba pare nag day wàññi, day tax góor a góor dem yoonam. Lu mooy benn. Beneen bi ci toppaat mooy jigéen ñi di moytu ay nylon, moytu ay nylon. Te am na ay yëf yëfaan yi nga xam ne dafa xew léegi, jigéen ñi di ko utiliser ci gis mbaax baaxul. Am na yëf yëfaan yu xew léegi, baaxul ci awra de. Jigéen bu ko ciy utiliser, bu yàggee di nga mës a ami problème. Dama ne ñun lépp luy suñu problème mooy tubaab yi ñoo ñuy jox.
Même seen sànke imprégné yi, li muy def ci yaram musiba la. Demal pharmacie, imprégné bu ñu imprégné wul moo ko gën a seer. Boo demoon pharmacie di jënd ay sànke imprégné bu ñu imprégné wul moo ko gën a seer. Kon ñu moytu ko. Imprégné bi jar na bu ñëwee nga fóot ko, di imprégné bi sànni fële, soo ko di takkal say doom. Waaw, imprégné bi baaxul. Am na genre yi muy def ci yaram. La preuve, boo ko weddee, soo ci duggee te waroo ci dugg, boo ci xippee sa bët day weex, te bu laalee sa yaram yi day xasan, day mel ni genre suñuy jamono raay dut. Amoon na lu ñu yoroon ñun ba ñu nekkee daara di ko ñaasante, ne bu ñu la ko ñaasee sa yaram bi day xasan. Day doon na nekk ci buy yi lay nekk, buy raay dut lañ koy wax, raay dut day xasanal yaram. Mi ngi noonu. Yooyu yëpp dañ cee war di jël attention. Beneen bi mbokk yi, suppame yi ñuy togg ñu di ko raxas bu baax. Suppame yi am na li nga xamante ne di scientifique yee ko wax, di ñoo ne ñàkk koo raxas ba mu set, am na ay yëf yëfaan yi ñu ciy def. Xam nga ñun fi ñu toll nii daanaka garab yi ñoral tuñ seen bopp, ñoom ñoo koy def ay affaire ba mu ñoral boppam. Ginnaaw nag yooyu ñu ci def, nee nañu leen ci musal mooy nga raxas ko ba mu set te teggi ci xob yu bari nag. Suppame teggi ci xob yu bari, waaw, yére yu bari dindi ko. Bu yaboo ko suppame bi dem ba toll ni baaraamu xale, waaye xolli ko, ndax bari na ci li nga xam ne ni ñu koy lekk baax. Beneen bi ci toppaat mooy nit ki di naan lu bari, di moytu mer. Mer day indi cardiaque, feebaru cardiaque mer yu metti da koy indi. Am na ñoo xam dañoo mel ni signal, góor ak jigéen a ci yem nag. Mer yu bari baaxul. Lu ñor nga mer, lu ñorul nga mer, foo toll yaa ngi ne foo ñu baaxul, bu yàggee cardiaque la lay jur, loolu baaxul. Di lekk li jëm bu baax ba pare nag nee nañu ngay reetaan, il faut être souriant. Loolu Ibnu Qayyim ad-Jawzi daf ko indi ci téeréem Baabul Haamila wal Wilaada, ci ëmb ak imbi. Dafa ne deel bëri li ngay reetaan, deel bëri li ngay bëri. Yent bi sallallahu alayhi wasallam ku leeroon kanam la, néew na nga nuyu ko lu dul di nga gis ay bëñam. Kon loolu garab la, loolu garab la, dégg nga. Ginnaaw loolu aussi tamit ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, góorgóorlu bu baax a baax a baax, di gëj a tegg ci kër gi, di bañ a géej ci togg ci kër gi dugg. Léegi daanaka cere lekkatuñ ko, fonde naanatuñ ko, ruy defatuñu ko, defatuñu sombi gerte, defatuñu yu bari, te yooyu yëpp dafa baax, yooyu dafa baax. Léeg-léeg nañuy defar yëf yëfaan yi nga xamante ne daf ñuy dimbali, dégg nga. Waaleykum salaam wa barakaatu. Ay yëf yëfaan yi nga xam daf ñuy dimbali, rawatina borom kër gi tamit aussi. Li ñuy dénk borom kër yi nga xam ne ñooy ñu góor, ñu bari li ñuy lekk ndaamaraas. Borom kër yi nañuy lekk ndaamaraas, di lekk gerte kemb. Borom kër yi nañuy moytu jus yu neex yi. Borom kër nay moytu jus d'orange, jus yu neex rek, lanaa yeeg lu ne rek, yow daal na fu mu neexee rek. Ñun nag Sénégal na gémmiñ gi saf te biir bi xotteeku. Sunuwaay nag boo fa demee na gémmiñ gi di lewet te biir bay am jàmm. Ndax dangaa war a lekk ngir wér, waaye waroo lekk ngir mu neex. Ndax luy neex ci gémmiñ te bu eggee ci biir dama Yàlla baat catastrophe la, loolu jot tàmmal. Bakkan bi nag des koy yar. Bakkan bi léeg-léeg mu joxoñ li nga xam ne yow yaa ko waññaar ne ko hee, mu ne ah, nga ne ko loolu du fi amee. Ndax bakkan bi moom ku ko topp ñaar dana doo wér te doo économie. Ñaar yi moom doo ko def, doo économie te doo wér. Kon wax dëgg Yàlla mi ngi noonu. Beneen bi ci toppaat di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala defal ñu tawfiix, sàng ñu sutura, Yàlla dimbali ñu ci wér-gu-yaram, ñu bàyyi xel ci liñ fi wax yépp. Su ko defee ñu jéem ko jëfee, góorgóorlu baax, yëg ne loolu la. Su ko defee tamit borom kër yi bu leen Yàlla mayee xaalis ñu àttan ko, bu ñu yaakaar ne moom daal ko balaa kenn di kontaan rek da ngaa dem ci pondo suba jël ci sa ginaar bu ngànd. Léeg-léeg borom kër gi na jéngu jënd ñaari peeru pigeon bala ñett, ñëw rendi ko jox ko soxna si. Pitax dafa baax, ku koy lekk doo animé. Pitax ku koy lekk doo animé. Te nga mi ngi noonu. Te léegi suñu ginaaru élevage yi ñu ngi fii ci marché bi. Boo demee foo am, boo demee foofu bàyyi ginaar jaale ginaar ordinaire nga ñëw togg ci lekk. Pourquoi plus duñu togg ay kanaara, duñu togg ay naat? Yooyu yëpp dafa baax. Waaye bu ñu ne nii rek léegi gars yi produiral nañu ay pondeuse, ñu ngi ciy rey suñu bopp. Moo tax ñun ay pondeuse lañu, lekk nañu ginaaru pondeuse ba dooni pondeuse. Ah, Yàlla na Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla jàmmal. Yëf yaa ngoog, ñoo ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala defal ñu tawfiq, defal leen ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Yaay daara ji il faut.